Ginnaaw ba ñu robee sëriñ bi ba noppi, am na ku ko waroon a wuutu, waaye suñ boroom may ko xam-xam lool ca digg dëkk boobee. Ci noonu mu daldi rob ba noppi, waaye jàkkaarloog mbooloo mi, fas yéene leena daldi yee tuuti. Ci noonu mu yëkkati ay kàddu xamal leen ni leen ginnaaw bi nga xamante ni si ni moom góor gi nekk na koo xam, waaye koo xam ni defoon na àddunaam jépp lu dul ak jaamu Yàlla doonu ko def. Waaye li tax ñu xunoot li nga xam ni mooy bàmmeelam bi, dagg ay bant daldi ñaan ci côté bu nekk galañ ko ci. Loolu soo ko gisee nekk na loo xam ni dafa nekk ni dañ ko wari def. Waaye tey kat faw ma indi ci ay leeral. Li ko waral dëgg dinaa leen ko wax. Day fekk ni bis boo ko defee ci bàmmeel bu mu munti doon, moo xam nitu guddi, moo xam rab wuy dox ci kaw suuf, du man dara ca bàmmeel boobee. Lii nag mu nekk loo xam ni ci jamono ji bariwul dara dara nit yi di ko def. Kon nag li may xamle te di ko wax mooy dañ ko war di daldi gën a jëmmal, ndax jamono ji léegi ji ak jamono ju njëkk ja daa bokkul. Nit yi di doomu aadama njaay yi dem nañ ba nga xam ni suñu bëggee rob doomu aadama dangay gis ni dañuy yàkkamti lool ba jéem ko jalax jalaxee ba dem seen yoon. Kon nag yéen ci sama jëmmu bopp ak ci sama kàddu li may yëkkati di ko wax mooy dañoo nekk ci jamono ju doy waar. Kon li leen war dëgg ñu gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla ak jàngal xale yi nan lañuy robee ab néew. Kon nag ginnaaw Yàlla suñu boroom def na ni man maa wuutu ki fi nekkoon, waaye nekkoon jàmbaar, waaye nekkoon koo xam ne yàgg na leen a aar ci lu bari. Waaye liñ fi war rekk ak ñu war koo def, ñaanal ko, loolu rekk moo fi sës. Bi ñu waxee lu ñu mel, tàkkusaani suuf daldi jot. Ñoom itam ca jamono jooju ñu doon rob li nga xam ni mooy néew ba, tàkkusaan moo jotoon. Ci lañu daldi jóge daldi dem ñibbi ci. Ba ñu daldi robee ba ñibbi, muus ak xaj daldi àndandoo fas yéene wuti ji ca fa nga xam ni mooy ci bàmmeelu kilifa googu. Ci anam boobu mu ngi lëndëm këriis, waaye ci jamono ji ñuy dugg ci armeel bi, maanaam armeel yi mu ngi lëndëm lool. Ci noonu ñoom itam ñu daldi àndandoo dox ba daldi yegsi, ñu mel ni ku
Waa xaj, fii yépp ñu ngi koy xool te gisuñu fi dara. Te man dey gis naa ni fii gisuma fi benn bàmmeel bu bees. Biir armeel yi yépp gis nga ko, waaye fépp wër nañu ko.
Muus de wax nga dëgg, fii yépp dey man gisuma fi benn armeel bu bees. Man nag dama jaaxle, ndaxte jamono jii dama tiit, waaye yow yaa ngi mel ni ku tiitul. Ndax tiit gi ma tiit mooy ki ñu yónni bu ñu demee ni ko gisuñu li nga ñu yónni woon, dina dal ci suñu kaw.
Kànnaar yi mooy kànnaari foqet yi, foqet. Yow mi nga xam ne danga soxla ci nit xaalis, wala nga soxla ci moom ndombal tànk, wala nga ci soxla ci moom benn poste, wala nga soxla ci moom mbir ak lu mu mën a doon. Gis nga bu Yàlla dogalee nga joxe fi turam ak sa tur, billaahi summa billaahi, boo ko defee fii ku Yàlla bind muntatee mu def la nga bëgg. Gis nga kànnaar yi boo ci tëjoon am néew, maanaam boo ci tëjoon nit mu faatu, fii tijjiwuma ko du génn kër ga. Koo ci def loo bëgg ci moom ak na nga ko bëggee nga koy amee. Bu ko defee yow mi ko yittewoo nga war ci 77 313 83 47. Jërëjëf.
Yow xaj, wax nga dëgg de, man mii de lool laay tiit.
Dem ba yegg ni ko gisuñu fa dara, te bu boobaa du ko gëm, te xam nga jikkoom, mën nañoo rey wala mu sàkkal ñu pexe. Te nag suñu kilifa gi, est-ce que juumul? Est-ce que paa buy mu naan rey na ko, ndax paa bi dee na? Man day loolu gëmuma ko benn yoon, ndaxte day kii di góor gi bu génnoon àdduna, bu ñu ñëwee fii ci armeel yi di nga fi gis bàmmeel bu bees wala yeneen ak yeneen. Man day loolu gëmuma ko, te nag bala mu koo gëm dama dem ba kër góor gi gis ki nga xam ni mooy góor gi nekkatu fa. Waaye lii moom gëwma ni luy dëgg la. Man de mus gëm naa ko, gëm naa bu baax ni kii di góor gi dee na, waaye góor gi fu ko waa dëkk bi suul kay moo ma jaaxal. Waaye ñun ñi tamit bu ñu demee, lan lañuy wax ki nga xam ni mooy kilifa gi nga xam ni moo ñu yónni fii? Nañu ñibbi, suñ demee wax ko li nga xam ni moom moo am. Bu dalee ci suñu kaw baax na, bu ñu dalu ci suñu kaw tamit baax na. Kon nañu dem, ñu dem ñibbi ji.
Xaj ginnaaw ba ñu dikkee ba ci biir armeel yi di jéema xool si ki nga xam ni mooy paa boobee, waaye ci noonu ñu dikk lañu foogoon ak li am bokkul benn yoon, ndax danoo yaakaaroon ni mbir yi suñu dikkee noonu lay yombe. Waaye ci noonu ba ñu ñëwee ba egsi gis ni bàmmeelu kilifa googu dañ ko daldi xonóot ba benn rabu àll mënu fa dem, sàkkantuma la ak nitu guddi. Ci noonu ñoom ñaar ñu ni nañu dem ñibbi, waaye tiitaange gi ñuy tiit mooy suñu yeggee lan lañuy wax ki nga xam ni moom moo leen yoon. Ci noonu ñu jëlaat li nga xam ni mooy seen tànk daldi dem ñibbi ji.
Yow kilifa gi, fa nga ñu yónni woon ci biir armeel ya, dem nañu ba yegg, waaye xool nañu gisuñu fa luy nuroog armeel bu bees. Xool nañu foofu yépp, waaye gis nañ ni foofu kat waa dëkk ba dencuñu fa benn yoon ki nga xam ni mooy sëriñ boobu noonu. Lii daal lañu fa dal di jële. Musoo ñoo yónni lu ñu la indilul yow kilifa gi, waaye lépp loo ñu musa yónni ci kaw suuf indil nañ la ko. Kon nag tey dafa fekk ni li nga ñu yónni gisuñu ko fa benn yoon. Dem nañu ba yegg ca biir, waaye xool nañu gis ñu fa dara. Kon nag li ñu bëggoon lenn la, mooy nga daal ñuy jéggal. Waaye nag nee nga dangay demal sa bopp, ba tey loolu duñu la ko tere, waaye demalal sa bopp. Soo demee day doo fa gis dara luy nuroog bàmmeel bu bees. Yéen ñaar dangeen maa yàpp wala dangeen may bëgg a fontoo? Lu tol ni biir bàmmeelub sëriñ boobu ma yónni leen fa, waaye ci armeel yooyu fa lañ ko suul. Ma wax leen ni leen ngeen dem jëlali ma ko, ngeen ñëw ba fii nii di ma xamal ni ma foofu noonu kilifa ga robuñu ko fa. Yéen ñii nag yéen a nar a am problème. Dama ni bu leen ma fontoo te bu leen ma tax a def lu ma bëggut a def. Kon nag li ma leen di xamal mooy du ngeen ma yeb benn yoon. Dinaa fa dem xooli ko de, waaye su ma ko fekkee yéen ñaar ñépp bu ma ñëwee dinaa leen def comme ni ma ko def. Ginnaaw nanguwu leen nag, bàyyil ma dem jëlali ko sama bopp. Musoo ñoo yónni lu ñu la indilul yow kilifa gi, waaye lépp loo ñu musa yónni ci kaw suuf indil nañ la ko. Kon nag tey dafa fekk ni li nga ñu yónni gisuñu ko fa benn yoon. Dem nañu ba yegg ca biir, waaye xool nañu gis ñu fa dara. Kon nag li ñu bëggoon lenn la, mooy nga daal ñuy jéggal.
Waaye nag nee nga dangay demal sa bopp ba tey, loolu duñu la ko tere, waaye demalal sa bopp. Soo demee day doo fa gis dara luy nuroog bàmmeel bu bees.
Génn fajar, moom Sëriif nekk ku baax lool, ndax bu fajar musaana jot, su jullee ba noppi danga koy gis mu daldi gàddu kurusam, waaye daldi wuti ca armeel ya ngir fas yéene ñaanal way dawlu yi. Waaye ci fajar googu mu waaxu waaxu mu tàng, waaye fas yéene dem, su demee fas yéene ñaanal way dawlu yi nga xam ni ñoo tëdd ca armeel yooyee. Si noonu mu jël yoonam, waaye waaxu. Ginnaaw bi mu waaxu ba dugg ci armeel yi, ci la yam ci ki nga xam ne mooy nitu guddi bi, muy gas benn armeel. Mu dal di tiit, jaaxle, taxaw di xool ndax kii moom lan lay def ak kii lan moo sabab lii muy def. Waaye ci noonu moom Sërif ni ko:
Eh, yow looy def fii ci armeeli heure bii?
Ci la ko daldi dem dàq jee, mu dàq ji ko moom Sërif. Bi Sërif mënatula daw, see daldi taxawee.
Mbokk yi, képp koo xam ne dangaa amee hémorroïde mu sonal la lool ba teelaa lekk, wala mu teelaa sëy, wala mu dem ba andi la jafe-jafe ci wàllum ngóor a néew kàttan, wala bu dee jigéen mu dem ba teelaa am doom, andi la ñeen garab gii di jàmbaar. Jàmbaar garab la goo xam ne fu mu fekk hémorroïde, moo xam bu nëbbu bi la, moo xam bu feeñ bi la, daf koy traité faj ko ba mu wér. Te benn pot bi moo lay faj, moo lay traité ba nga wér. Boo ko jëfandikoo lu mat une semaine, tàmbalee ko bis boo ko tàmbali balaa bis baa dellusi, da nga gis résultat yi ne daf lay faj ba nga wér ak lu hémorroïde bi yàgg-yàgg. Kon képp koo xam ne daal am nga jafe-jafe hémorroïde, te ñu xam ne hémorroïde feebar la boo xam ne dafay sonal doomu aadama yi, surtout góor ñi, day dem ba jural leen wàllum néew kàttan, dem ba nga xam ne dootuñ am appétit, dootuñ am lekk, dañuy dem ba mujj dañuy jeex, wala mu andi leen ay picc yoo xam ne day génn ci seen suuf ba sonal leen lool. Lépp lu mu ci mën di doon, boo jëlee garab gi di jàmbaar, daf koy faj, traité ko ba mu wér. Garab gi nag, képp koo xam ne bëgg nga ci, 25 000 lañ koy wecc koo. Képp koo xam ne yitteel na lan, mën ngaa woote ci sunuy numéro téléphone 77 425 26 18. Jërë ngeen jëf.